Daan nga Balla ñaar, Eumeu Sène bëre ngeen, defe naa ci loo bi nga ko boole woon, premier combat bi daan na la. Ngeen jëmaat ci combat. Léegi laaj naa la ko ci sa oto, moom dafa confirmer ne moo la dàq bëre. Dàq bëre googu mu confirmer ba wax na la ko léegi, da nga nangu loolu mu Eumeu Sène da laa dàq bëre wala dàqu laa bëre? Est-ce que da ngay confirmer que ni la nga waxoon yaa ngi ci ba tey, di nga ko delloo la nga xam ne nii, wala boog di nga ko jaaral fa nga jaaral ay moromam Bombardier, ndax ji nga jaar ak Eumeu foofu, est-ce que moo la dàq bëre?
Ayca Eumeu Sène tontul kii Eumeu Sène.
Non, man làmb ji nit dàquma si bëri. Xam nga lan moo am? Mbëri dañoo bëri façon bëri. Mais bu la Yàlla dékkee kattan, pour nga daan nit ñu gis xam-xam ba nga ko daan dafay jafe. Ñu bëri dañ naan doole jëlal rek. Mais dama am mbapat lu bëri bëri bëri. Te li may wax Dakar gii la soriwul, mbapatu Lamsaar. Ñi dëkk Lamsaar Caaroy. Dugg naa fa 3 mois ou 4 mois, kenn gisul mbër bu ma fa daan. Ñu nga fa di ku xam mbër bu ma fa daan na génn si presse bi ne daan naa ko sa mbapat ma. Damaa bëri lu bari si mbapat. Li may wax Gaston Mbengue mii moo ma mën a seede. Bi may njëkk a découvrir mbapat la Somone, 200 mbër ñoo fa nekkoon. Somone. Gaston mii la ñu invité woon ak Manga 2. Ñu ngi fi di ma dégg. 260 mbër la ñu woon, man maa jël nag bi keroog.
Est-ce que.
Kon damaa bëre mbapat lu bëri. Dàq bëri dàq bëri bëre woon nañu. Daan na ma. Yàlla def na amaat nañ combat. Man sama objectif nee naa la du bëri ak Eumeu Sène rek. Nekkaat roi des arènes troisième fois la bëgg, incha Allah rabbi, si kattanu Yàlla.
Doole ji mu ne moo la ko ëpp nag, ko ëpp doole yéen ñaar, nee na moo la ëpp doole léegi.
Non, loolu waxi signature contrat, xam nga ni man loolu Yàlla moo ko dogal. Góor ëpp ma doole ci kaw suuf. Loolu la Yàlla bind, loolu la Yàlla nangu, loolu la ko Yàlla bind. Xam nga loolu sax duma si nekk di commentaire. Ay maa la ëpp doole, waxi signature la fii rek. Lu leer laa lay wax.
Dëgg la. Am na solo, jaajëf bër ëmma ne nañ ñi gën a ës Ndakaaru te daf la cee boole woon. Yàlla dogal nga am jaar-jaar nga daan ko. Comme ni ko Cheikh Sarr waxee, combat ba xeex la, yaaw yaa utee xeex ba. Mu répondre la, nga dugg génnaat, bàyyi ko mu ñëw, nga mel ni lu ko fàq mu ñëw nga dugal ko. Est-ce que bii combat comme bëre bi nga wax ne yaa ko dàq bëre, te Moussa Diouf mais léegi laaj naa ko, mu ne boo ñëwoon mbapat gaa yëpp dañuy lemu, kenn du nangoo bëre ak yow. Tey bëre nga fi wax. Est-ce que bésu combat ba mën nañoo xaar mbapat mu metti am ca suufus arène bay yaak moom pour nga wan Sénégalais yi ne Bombardier yaa ko dàq bëre? Parce que dégg nga li mu wax, moom jàpp na ne gëmul ne mbër dàq na koo bëre, ndax wax na am na lu mu jot a ñamale ci fi mu jot a jaar. Confirmation lay doon ndax yaa ko dàq bëre wala déet, da ngay confirmer kàddu boobu.
Waaw, xam nga man moom mbapat su ma koy wax Sénégal ñoo may seede. Père Gaston mi yàgg na ñëw mbapat fu ne dama fa fekk mi ngi nii. Ancien goulaar dañ daan laajte ban mbapat laay nekk ñu fay ñëw. Mbapat. Non, mbapat def naa ci lu ne. Loolu du nekk man maa koy wax. Loolu ñiy seetaan ñoo koy seede. Du dëgg. Jour si yàggatul le 27.
Xale yu aussi mu bëgg a daan nag.
Yàlla nag Yàlla jaaralu fu mu jaaroon rek.
Combat bi mën naa gaaw.
Mun na gaaw trop nag bu bëree.
Bu bëree moom.
Bu ñëwee rek di fale faraxe nii.
Waaw.
Kon nu mu defoon bi passé.
Waaw.
Non, combat mun na gaaw trop.
Mais dégg naa ñu bëri ne boo ko jaarul à côté mënoo koo daan, ku ko xuus mu daan la.
Ah waaw, mais nit ku nekk ak sa xalaat ak sa xam-xam rek. Xam-xam géej la jàmbaar.
Dëgg la.
Bëre.
Waaw.
Aar la. Bëre métier la, aar la. Ñu bëri yaakaar ne buuxante la, bëri du loolu.
Dëgg la.
Dafa am ay ndoxtu.
Dëgg la.
Dafa am côté yi ngay taxawee am doole, am côté yooyu taxawee doo am doole.
Dégg naa dëgg.
Dégg nga fa am côté boo xam bu ngeen ci jàppante da ngeen tolloo doole. Am côté yoo xam ne boo ko fa xaar daf lay da ngay da lay chargé.
Ama waay.
Bëre lu mu lay xam-xam la. Jour yi yàggatul.
Am na ndoxtu.
Yàlla baax na jàmbaar ba bis ba rek.
Ba bis ba.
Yàggatul waaw.
Jërëjëf Babacar.
Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di nuyu Makan suñu frère, parce que li tax ñu koy nuyu mooy parce que moom itam bu def bu ko papaam joxe mu boole ñu ci, day fay jaadu. Makan, ñu remercier la, di la ñaanal Yàlla yan bi Yàlla nooyof. Cheikh Sarr, merci.
Jërëjëf Babacar.
Dieye Sène, président des promoteurs authentiques, yow tamit merci beaucoup.
Jërëjëf Babacar.
Di nuyu tous les promoteurs, di nuyu waaxlu lamb yëpp.
Jërëjëf Babacar, tàccu leen ko bu baax a baax. Boo xoolee xam ni jàmbaar la ci wàllu làmb. Eumeu Sène wax na ay posture yu am solo, waaye nag léeg-léeg mbër am na nooy taxawee, mën ngaa daan mbër ci dooleem, mu entraîné ba ñëw nga utiliser dooleem daan ko ci dooleem. Penda Post Afrique moom it su ko defee mu yëkkati ay laaj jëmee ko ci ñaari mbër yi. Penda Post Afrique, bu fekkee Penda ñëwul ñu jël Lamine Lutte TV. Ah, Penda nga fi, soxna Penda dikkal. Nañu dawal parité, rawatina ci nomination conseil yi ñuy def ci kii yi et ci mairie yi, nañu dawal parité. Penda dikkal, kaay fii. Penda kaay, man parité laay dawal, ñëwal taxaw ni jàkkaarloo caméra bi direct Sen TV. Penda dikkal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp.
Ak déglu.
Ñu fi teew. Donc aussi di profiter ci occasion bi di féliciter Lions yi ci seen dernier sacre bii ni ñu def, mooy Coupe d'Afrique des Nations, te aussi di ñaan rek que ëllëg Yàlla mën na ko, mën nañu indil lu ñuy wax Coupe du monde, incha Allah. Bon, man lu ma bëggoon laaj rek ñaari mbër yi mooy ci wàllum dopage, parce que c'est un fait bi nga xamante ne dañ ko remarqué ci yenn mbër yi, des fois ñu def ay prise de masse yoo xamante ne dafay gaaw. Alors ñu gis ni que des fois loolu moom mooy écourter yenn carrière u mbër yi. Alors ñu bëggoon leen wax rek ñoom lan la ñuy ñaax daal seen rakk yi ak aussi CNG, ndax ñoom xalaat nañ jël ay matuwaay ci fànn boobu noonu muy dopage, maanaam ndax ëllëg bëgg nañ def ay tests ak yooyu noonu pour éviter ce genre de pratique. Maa leen di jaajëfal.
Jërëjëf soxna Penda, question bi am na solo. Ñëw indil micro Penda. Parité la, waaye tamit da nga koy delloo. Ayca Bombardier, Eumeu Sène, question soxna Penda bi am na solo trop, wàllu dopage bi nga xam ne léeg-léeg dañ koy nemmeeku ci yenn sportif yi, waxuñu sax ci làmb ji, waaye tamit yenn garab yi mbër yi jël di jël masse ba mu leen di yàqal seen avenir ci wàllu làmb. Est-ce que loolu yéen a ngi ci waxtaan ak seen écurie yi ngeen nekkal, ak lan ngeen ci wax seen rakk yi ñëw ci làmb ji?
Waaw, man de defe naa bi ma ciy wax sax, ça fait des années ma ni bind Yàlla mooy bind nit. Mais man gëwma masse boo yokk si 3 mois nga yokk ay 30 kilos, 40 kilos 6 mois, gëwma loolu. Te yaakaar naa ni mbër yi léegi ils sont conscients que ni dopage amul lu muy defar, parce que li mu lay jox léegi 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 léegi, suba dala ko yàqalat, du dëgg. Kon man conseil yu ma benn mbër muy jël dopage loo xamante ni dalay changer ou bien loo xam dalay tàqale ko sa sago. Parce que man pour bu fekkee ni fit dafa am lu la koy mottal rek, pour man fit bi des na. Kon nag li ma wax léegi moo ci nekk: ku si bëgg am carrière bu gudd a gudd, macha Allah, day lekk lu naturel, di naan lu naturel, parce que après lamb dafa am. Lamb yàggul, 40 ans, 45 ans ñu ne arrêté nga, après dafa am beneen vie. Loolu nag bu fekkee ni da nga def sa yaram loo xam après daf lay jàpp, daf lay topp sa vie. Kon ñu ngi conseillé sunu rakk yi nga xam ne ñoo nekk suuf. Ñuy lekk-lekk bu normal, di naan normal. Mag nag ndànk-ndànk, bañ a gis rek ni tey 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 dama bëgg a toll comme ni ñëpp di toll. Donc ñu leen di conseillé loolu.
Ayca Lamine Lutte TV na jege si le temps que Eumeu Sène moom it di tontu. Lamine nekku fi ah. Kon Pape Djibril Source A moom na jege si le temps que Eumeu Sène di tontu ci laaj boobu. Eumeu Sène, wàllu dopage bi.
Waaw, loolu moom ku ne xam ne ni baaxul, parce que da ngay gis tey benn mbër mu yegg si. Bu ñu année bii ñëw, boo gisee ne doo ko xàmmee. Day am da ngay laajte kii Yàlla jëlee kii diw la quoi. Affaire yi moom du rëy mooy tax nga bëri grand combat, du rëy mooy tax tamit aussi nga sori ci làmb. Te tamit aussi avant tout la santé quoi.
Dëgg la.
Waaw, te gis naa ne tamit aussi bon, ba ci gars yi waxee tamit wàññeeku na bu baax a baax a baax. Léegi raar na nga gis mbër bu ñëw, xam nga, mel ni lu ñu pompé. Waaw, ñeneen ci ñaaxaat bu baax rek que ni sport moom après la, avant la, après ak bu passé quoi. Ok, jaajëf.
Ay ca jërëjëf, mu ngi noonu, nit du poulet de chair. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax di jël ay doom ngir gaaw a màgg, loolu ginaar la jig. Ay ca sa nga yaram.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi yëpp. Papa Djibril Gaye du quotidien Source A. Donc sama question bu njëkk pour Eumeu Sène la. Sa dernier combat da nga def match nul. Beaucoup d'amateurs ont été déçus ci combat bi ni mu déroulé. Est-ce que ce sera l'occasion peut-être nga wane beneen facette? Bombardier, sànq rek maa ngi yow ñu ngi waxtaan, mais dama constaté benn genre excès de confiance. Je me dis que da nga am tout trop confiance, comme quoi da nga war a ñëw da ngay daan sa adversaire. Est-ce que peut-être li nga génn ci victoire wala je sais pas da nga xeeb sa adversaire? Merci beaucoup.
Ayca Eumeu Sène.
Waaw, làmb jooju bon noonu la mënoon demee, passé na mu suñu ginnaaw. Waaw, li nekk suñu kanam mooy comme ñun ak Bombardier, dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ñu ci ndam. Kon yeneen combat yi ni ñu ci Yàlla suñu borom mayee ndam. Waaw, mais combat booy moom noonu rek la mënoon demee quoi. Waaw, mais combat bi incha Allah dina neex trop, amateur yi niñ bëgg incha Allah.
Bombardier.
Waaw, daf ma laaj sànq ne ma daf mel dama am excès de confiance. Ma ne ko man bokk naa si mbër yi wax ni Te defe naa ku xool samay interview bari nga loo koy wax. Man adversaire dama lay jox valeur pour su ma la daanee. Kii mënuñu bëree mu daan ma, ma koy xeeb. Bu ma koy jéem a sous-estimer naan nangam champion laay bëreel, ku mën a bëre laay bëreel. Waaye dafa am lu ma gëm. Man dama gëm ni damay fayu si kàttanu Yàlla. Mais xeebu ma ko. Du dama am excès de confiance boo xam damay ñëw di def lu ma neex. Nit du ngeen bëree mu daan la nga ñëw di bëriwaat di ko xeeb. Waaye nag nit dafay am gëm-gëm. Man dafa am lu ma gëm, dama gëm ni man damay fayu incha Allah rabbi.
Ah, wax ja nga waxoon Balla Gaye di moo di foo jeexaat far foo dem da nga fay delloo sa loxo, waaye foo dugal sa loxo lakk mbaa di nga ko fa dugalaat, wala boo nga génnee slogan bu bees. Slogan bu bees.
Xam nga loolu wax naa la ko léegi.
Ah déedéet, Bombardier ma ñu slogan bu bees bi.
Non, dama ni Waaw, dama lay dégg tuuti, Cheikh Sarr.
Waaw, bismillah.
Dama la ni bi may wax loolu. Noo déglu rek. Noo déglu rek.
Ah.
Déglu tuuti.
Il faut slogan génn fi de.
Dama ni sama combat bi mujjee. Defal rek, man maa daanoon.
Micro bi loolu baax na de.
Est-ce que de bi passé ak combat bi du benn. Bii passé ki ma doon bëril maa ko daan. Ma ne ko fa ma jeexee for fa doom fa laay delluwaat. Ma ne la kii moo ma daanoon. Dama ko génne beneen slogan boo xam du doon bële.
Damay jeexaat nag yow génneel beneen, mais man daal maa ngi ci jeexaat bi.
Waaw, mais Eumeu doo Eumeu.
Non, jeexaat dafa am borom. Loolu passé na.
Samba Xoyaan nga tamit nag.
Mais yow da nga nekk ci borom moment boobu, da nga nekk ci moment boobu.
Génneel sa bos rek bàyyi beneen.
Non, boobu moom yow da nga nekk ci moment boobu. Yow ba ngay wax ak moom moment boobu la nekkoon. Yow moment boobu nga nekkoon. Bàyyi ma jeex ak jàmbaar.
Non, jeex moo Non, moom moo jeex, seetal beneen rek.
moo tere jeex, bàyyi ma jeex rek. Yii kay wax la jeex, waaye tamee laa wut sax tamee.
Lay ko.
Di ko lay ba kepp ko. Produit bi bàyyi ko rek.
Ah. Ma dag koy lay ba mu nooy.
Sànq da nga wax wax bu am solo. Foo dugal sa loxo lakk ba di nga fa delluwaat sa loxo. Man la nit fu mu jaar dee bu dekkee du fa jaaraat.
Waaw, loolu dëgg la, du ma jaar fi ma jaaraatoon, dama feneen lay jaar. Wax da nga koy dégg.
War ñu kar la nag fu mu toll fépp lañ fat.
Waaw kay.
Jàmbaar.
Comme Comme moo ko waxal boppam.
fépp lañ fat. Comme nga ñëwee nga.
Comme moo ko waxal boppam rek baax na.
Mais jaaraat nga fi parce que jëlaat nga combat bi.
Ma ne.
Jaaraat nga, yaa ngi fi jaaraat.
Da ngaa def lakk.
Wala nga jëloo avance.
Booy defaat da ngay jaar feneen. Dinaa la tegal mën a togg ko si coof gaz ba mu ñor xom te du ma lakk.
Nga mbana.
Mbana laa lay tegal.
Waaye moo ci sa moo ci soobu de.
Surtout Samba Xoyat.
Ngom. Surtout Samba Xoyat. Non, Bombardier. Non, signature contrat bi dafa neex trop. Ma sëñ Makan Mbengue, kontaan nañ bu baax a baax vraiment ci jotaay bu riche bi ñu def nii.
Macha Allah.
Il faut tamit il faut nga gërëm sponsor yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi.
Bon voilà, sponsor yi ñuy jàppale ah, donc AIBD dañ koy remercier bu baax a baax a baax parce que mu ngi siy jàpp depuis ça fait 2 ans léegi mu ngi ñuy gunge ci làmb ji et puis je pense que ñoom tam ils sont satisfaits de l'accompagnement. Ñu ciy nuyu waa Sénico nga xam ni ñu ngi si ak Alib ak Delia. J'adore, ñu ngi koy nuyu et di féliciter au passage, ñuy féliciter Aziz Ndiaye nga xam ni que son frère ndeysaan Baye Ndiaye daf ko tuddee doom tey. Mu nekk affaire bu rafet a rafet a rafet. Ñëpp di ko kontaane. Donc félicitations Aziz. Di ko remercier aussi ci jàppale bu ñuy jàppale ci sponsoring bi. Et CDC ñu ngi koy nuyu. Di nuyu aussi CGIS. Donc mooy sponsor yi ñuy jàppale. Am na ñeneen ñu nekkal di wax nii ñi ngi ci waxtaan, mais xam naa ni fii ak ci biir semaine bi incha Allah on va conclure. Ñu ngi leen di déglu et puis on va aller les voir ñu concrétiser pour wan leen beneen façon, beneen facette visibilité. Benn lax ma ni beneen facette visibilité mooy dañu nar a innover.
Innovation.
Comme tey nu ñu innover ñëw Grand Théâtre def fi benn face à face bu mel nii, day wane ni kese ni mbër yi ay noble lañ. Donc vous aussi vous méritez ngeen ñëw ci lieu yoo xamante ni vraiment ay kilifa ñoo fi ñëw, yéen ay kilifa ngeen moo tax ñu indi leen fi. Donc ñuy remercier moomi Sen TV nga xam ni que jàpp nañ si bu baax depuis tey ci suba, depuis démb sax laay wax. Communication bi franchement c'est à saluer. Yow Cheikh Sarr dañ lay remercier vraiment, jàpp nga si bu baax a baax a baax yaak Alimatu, vraiment félicitations. Combat bi nag pay-per-view lay nekk.
Ah déet waay, loolu de bëggoon naa cee wax.
Waaw, pay-per-view lay nekk, mais lépp ci innovation, dañuy innover. Du ma duggagum dans le fond de ce pay-per-view, mais façon pay-per-view la comme buy am ci MMA yi. Par exemple waa Europe dinañ toog, dañu bënd soit ñu jënd benn pass Ñu mën a seetaanal seen bopp. Mais tamit am na ay table, benn nit mën naa jënd benn table, jox code bi ay xaritam, ñuy commenter, mel ni ñoo toog ci benn salle di seetaan match bi, di seetaan combat bi. Ku nekk kii toog États-Unis, ki nekk kii toog France, kii toog Sénégal, et cetera. Ñu nekk ba 10 personnes di commenter comme su doon ñoom ñi ngi seetaan ci seen télé. Donc yooyu yëpp ci innovation yi lay bokk. Ticketing bi dinañ ko commencer aussi dès le mois de mars. Boobu tam dinañ innover toujours dans le digital. Prochain, xam naa ni prochaine sortie bi ñuy def moom, dañuy gën a waxtaan ci sortie yooyu, parce que digital bi, c'est le futur. Su say nit ñi sax xam nañu que digital mooy le futur. Su ngeen xoolee léegi li fi nekk ci caméra ak li fi nekk ci ay journaliste, li fi nekk ci nit ñuy liggéey ci digital bëri na. Donc dañ koy gën a renforcer làmb ji ci biir digital bi, mu nekk beneen làmb autrement. Te Zik FM, Sen TV, yéen tamit yéen a ngi ciy jàppale bu baax. May continuer encore di leen remercier, di insister ci remerciement bi, parce que damaa kontaan ci liggéey bi ngeen jot a def. Donc alhamdulilah.
Jërëjëf Makan, kaddu yi am na solo trop. Waaw, mënta ñàkk.
Yaay da ngay daan.
Waaw.
Mbaa ñu daan la. Aatu reer na, aatu reer na. Ñaar yi mbër yi ñoom ñooy royuwaay. Lamb cosaan la. Cuun suma daagoo ma ñëw sa kër, li la war mooy damay teral. Gaston, suma daagoo ba ñëw sa kër, li la war mooy damay teral. Baabu abi masil kaay kaay jàngi jotatina Muda Amina, Baba Amina, Maysa Amina, Mbay Kumba Mbaay, Alin Badara Mbay, Pati way laay woyal. Makan doon nga sa baay, yaa doon sa baay. Gaston xaali meng ndaanaan la. Makan yaa ngi ci yoon bi, waaye duma tayee di jiin. Xaram loobe nee na jaam ama seen xaram loobe nee na jaam. Baax nga, yaru nga, war nañoo roy ci yow. Bombardier doomu Mbuur, baax nga, yaru nga, mbëri roy leen ci ñi ñoo baax. Kuy waliyaan dangay daan mbaa ñu daan la. Waaw, Cheikh Sarr ngi.
Waaye jërëjëf. Waaye jërëjëf waay Pape Seck, waaye jërëjëf suñu daanaan bi nga xam ne ni nga këfee neex na, naqariwul kenn.